Moom Mansour Faye, gannaaw surfacturation bi nga xamante ne fi ñu tollu tembe ña ngay àdd di ko teg ci ndoddam, waaye juriste ju Cheikh Tidiane dañ caa gisaat keneen ki nga xam ne mooy Omar Youm. La mu xam ne rek mooy surfacturation ci réew mi, kenn mënu la wax wala kenn mësu la wax ni la loolu infraction la. Jàpp na ni daal surfacturation du benn yoon infraction. Gannaaw ba Mansour Faye génnee daal ni moom gisul boppam ca kaso ba.
Très bien, soxna Ndeye Astou. Pour loolu daa am fu ma bëgg commencer ba pare.
Ay ca fan ngay bëgg a commencer?
Ñu ne dafa am surfacturation. Code pénal bi, maa ngi wax juriste yëpp Sénégal, nañu dem xool code pénal article 1 ba fin, fu ñu ci gis surfacturation comme infraction? Amul. Ñu jënd ceeb bi ci prix boo xam ne prix ceeb toogul benn place. Loi bi.
Li ma ëppaloon solo mooy surfacturation fi mu koy waxee.
Waaw.
Maanaam Omar Youm nee na dafa défier juriste yëpp, neen nañ xool ci code pénal.
Oui.
Amul article 1 ba fin fu ñuy waxee surfacturation. Maanaam fu mu nekkee infraction.
Effectivement. Ouais.
Youm, demal nga xoolaat mbiri. Gisuma nag kenn démentir ko nag.
Est-ce que gis nañu ko?
Waaw, bi mu waxee loolu ba léegi gars yi dañ koo bàyyi ci biir.
Si am na benn juriste ma gis Sénégal 7 dem dem ci guddi démentir na ko.
Bu ko lu mu wax? Lu mu ban article la teg?
Ci code pénal, mais jàpp ma article bi.
Ba léegi man gisuma luñ teg ci table ji loo xam ne lii lu concret la, mais man li ma leen wax chaque jour, da ngay dem vérifier gis.
Oui. Ayca.
Oumar Youm bu waxee li muy wax nii, en tant qu'avocat daa war a rus après.
Daa war a rus.
Waaw, war a rus parce que li mu wax nii du xam-xam.
Lu tax? Lan la kon?
Déedéet, li mu wax du xam-xam. Te non seulement du xam-xam, est-ce que xam na benn affaire?
Ban?
Mooy li mu wax day gën a dugal, bu amee client da koy gën a dugal aussi.
Kon lii mën na gën a dugal Mansour Faye.
Mën na dugal parce que lii day confirmer surfacturation bi, mais problème mooy surfacturation bi nekkul infraction pénale.
Ouais.
Parce que nee na code pénal article 1 ba fin bi doo gis fu ñu waxee surfacturation comme, n'est-ce pas, infraction.
Infraction. Oui.
Dama koy yóbbu fële
Foo koy yóbbu?
si escroquerie sur les deniers publics wala détournement de deniers publics, article 152 ba 155.
Lu mu wax?
Dama naan ko taxawal 153.
Ma nga fa.
Omar Youm xooloon, Omar Youm déglu ma.
Ayca.
Omar Youm, soo ma dégloo ba pare, su la neexee nga dem nga vérifier.
Ayca.
Boobaa nga xam ne li nga wax tegu ko ci xam-xam. Omar Youm, boo demee ci article 153, nee naan 152 ba 155, détournement de deniers publics.
Oui. Ouais.
Mais Omar Youm, demal ci article 153, daf may ëppal solo.
Dem na fa nee na.
Boo demee ci article 153, dinañ la xamal ne si toutefois nit quiconque, par exemple, qui aura
Oui.
soustrait, maanaam soustrait wala détourné di deniers publics, jaarale ko fan ci fausse pièce.
D'accord.
Wala bi moomu ci ëpp solo
Muy ban?
bii nii may wax nii, mécanisme quelconque wala manœuvre quelconque, li mu ngi ci article bi.
Oui.
Manœuvre quelconque, manœuvre quelconque, jàppal ne ak beneen manœuvre bu mu mënti doon ak leneen lu mu mënti doon, te surfacturation mu ngi ci biir.
D'accord.
Boo xam ne da nga koy def pour tenter de soustraire wala tenter de détourner les deniers publics. Est-ce que comprendre nga bu baax a baax a baax?
Bu baax a baax a baax.
Maanaam képp koo xam ne, très bien, képp koo xam ne da ngaa jël alalu réew mi wala ngay waaj nga bëgg jël alalu réew mi di ko jaarale ci ay pièces yoo xam ne wérul.
Da cay bëgg a wàññi. Ouais. Di ko teg ci base yu légalul.
Waaw kay, wala yeneen yu mën a doon, mooy manœuvre quelconque.
Bàyyiwul benn. D'accord.
Beneen anam bu mu mënti doon, sa objectif lan la? Mooy def le tout ba détourner de l'argent, rawatina xaalis réew mi.
Indi maguy. Ouais.
Léegi manœuvre quelconque boobu noonu si la surfacturation nekk. Omar Youm laay leeralal loolu.
Nga ne ko mu dem ci ban article boobu?
153 code pénal.
153 code pénal. Ouais.
Day jóge article 152 ba 155, mais dama ne ko toogal ci article 153, manœuvre quelconque boobu noonu, parce que daf la xamal fausse pièce ba pare. Fausse pièce, xam nga lépp leer na, xam nañ ne fausse pièce, maanaam foofu, comme ni ma koy faral di waxee, lan la?
Ouais. Ouais.
Falsification, fausse pièce.
Falsification, oui. Ouais.
Ne la manœuvre quelconque ou de manœuvre quelconque, maanaam beneen manœuvre bu mu mënti doon, moo xam très bien surfacturation mu ngi ci biir, te moom moo ma ci gën a yitteel.
Jumtukaay boo mënti utiliser.
Xam nga newoon naa la article 130 da nga ko fay bàyyi si falsification, ni mu tuddi, faux, usage de faux, da ngay bàyyi article 130, 131, 132, ne leen keneen ku mënti doon.
Ouais.
Xam nga newoon naa la bu dee article 130 dans la fonctionnaire wala Officier public. Article 130, 131, fonctionnaire officier public. Article 132 ne leen keneen ku mënti doon.
Globaliser lépp.
Très bien, keneen ku mënti doon. Fii nag manœuvre wala mécanisme quelconque, loolu la fi toog, taxawaay boobu la fi toogee. Nee na la surfacturation sax mu ngi ci biir. Da xam nga la article bi wax?
Lu mu wax?
Damay bañ a lister muy gudd. Parce que article bi su listé dina am lu mu bàyyi, te boo bàyyee benn mooy loi bi da koy encadrer ba boobu infraction boobu du dugg.
Dëgg naa la. D'accord.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax a baax.
Loolu tax du la détaillel.
Da lay tënk.
Te lay tënk, très bien. Si li mu lay tënk nag, leneen yeneen manœuvre yi ngay indi, yeneen mécanisme yi ngay indi dañuy dugg ci biir.
Waaw.
Omar Youm loolu la décortiquer wul. Xam nga soxna Astou, loi dafa naqaree lire. Loi mën ngay lire loi te doo comprendre loi. Article mën nga ko tiim nii di ko lire te doo ko comprendre. Interprétation bi dafa am solo. Omar Youm xam naa dafa xamul woon yooyu noonu, te moom nee na avocat la. Man li ma ko wax dafa très simple, mooy dama ne ko demal ci article 153 code pénal nga contredire sa bopp.
Ma ngay bind de.
Demal article 153 code pénal nga lire bu baax, lire entre les lignes. Boo demee ba ci man fenn rek, dama xam nga des fois nga ne nit liiral, muy dem di lire, du gis li nga bëgg a wax. Mais man li ma ko wax dafa leer, dama ne boo demee liiral ma, limal ma ba dem ba ci manœuvre quelconque, soo neexee mën ngaa taxaw foofu.
Dëgg la. D'accord.
Ba xam ndax ci contexte boobu manœuvre quelconque dañ ciy génne surfacturation.
D'accord.
Léegi boo defee manœuvre bi à quelle fin? Ñu ne la da koy def afin de pouvoir détourner de l'argent wala afin de pouvoir soustraire de l'argent. Boobu def nga détournement de deniers publics. Xam nga la article ba léegi maa ngi ci article 153, xam nga la wax?
Lu mu wax?
Nee na boo defee li ma la wax nii, li ma la expliqué nii, article bi nee na soo ko defee dañ lay tëj 5 ans ba 10 ans. Lii ma la wax nii, article bi nee na soo ko defee dañ lay tëj 5 ans ba 10 ans.
Te moom nee na li existé wul, amul infraction.
Waaw, nee na amul, nee na amul surfacturation, amul benn article bu koy wax ci code pénal buy wane ne lii infraction la, te mu ngi ci biir, mu ngi ci manœuvre quelconque boobu noonu xam ne.
Est-ce que xam na lan mooy définition manœuvre quelconque?
C'est ça, loolu problème bi ak mécanisme quelconque. Xëy na peut-être dañ ko xamul. Wala mu xam ko di manipuler, wala est-ce que article boobu xam na ko? Est-ce que xam na ne tey jii boo demee tey jii laaj ko détournement de deniers publics wala escroquerie sur les deniers publics, yan disposition ñoo koy wax, mën na indi problème.
Ouais.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Moo tax ma ne la foofu noonu daf ko comprendrewul, loo tax mu wax li muy wax. Est-ce que ñoom dañoo am, xam nga ne sondage yi dafa am ñoo xam dañoo am problème.
Ban problème la?
Rawatina moom par rapport ak dégg-déggam. Pour ñoom, tant que gisuñu mot bi ñu bind ko typiquement, du loolu.
D'accord.
Comme diw ñu ngi koy toppee surfacturation. Tant que gisuñu surfacturation ñu bind ko code pénal, surfacturation amu fi. Loola ñàkk xam-xam. Loola ñàkk dégg-dégg.
Parfois ñu dëxañ ko ci biir.
Très bien, loola ñàkk dégg-dégg, parce que loi bi, la loi ne distingue pas là où on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. C'est ça, moom loolu dafa dugg ci loolu nag. On ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. Tey jii distingue li mu bëgg a distinguer foofu noonu naan ci code pénal amul surfacturation comme infraction, mu ngi distinguer alors que dugg na bu yàgg.
D'accord.
Fi mu dugg moom xam ban problème la am.
Ban problème la am?
Fi mu dugg ci code pénal, moom daa waroon a wax amul kenn ku la mën a wax fan la surfacturation dugg ci code pénal. Si ban disposition la ne.
Bu boobaa borom xam-xam yi dem gëstu ji.
Ok, mais bu ne na juriste yëpp wax, na juriste yëpp génne, amul benn yoon buñ defee ci code pénal li ko dalee article 1 ba fin bi surfacturation comme infraction. Ma ne ko saa daanu nga, daanu nga. Te bu ñemee na ñëw toog ñu wax ci max moom.
Ah, fi ñu toll kay li nga ko wax doy na sëkk nag.
Bu ñëwee ne ñëw ñu toog ñu wax ci max moom, ma xamal ko ne ku baax daanu nga. Maas nag da nga ne xaw ma moom nee na jàpp ne man
Gisul boppam.
Nee na gisul boppam ci kaso bi, ndax jàppul ni ndax moom ci wàllum surfacturation la ci ceeb boo xamante ne jëndoon nañu ko lu toll ci 8000 tonnes.
Gisul boppam ci kaso
8000 tonnes yi, benn sac bu nekk ñu ngi ñu ko jaayee 112 500 francs CFA, benn kilo bu nekk ñu jaayee ñu ko 2250 francs CFA. Donc nag amaana ba mu déggee ay kaddu yu Omar Youm muy wax ci wàllum surfacturation, amul benn fu ñu ko war a fu ñu ko bind te surfacturation du infraction. Kon xanaa ca la Mass génn daal di moom xool na ba xool mais gisul boppam ci kaso ba.
Ah waaw, mën naa ne gannaaw bu dégloo seen avocat mu wax lu li mel ne surfacturation amul ci code pénal buy wane ne, n'est-ce pas, infraction la.
Infraction.
Donc Mass su ko neexee mu ne gisatul boppam kaso, moom warul mën a dem kaso ngooyee mu wani nangaa du ko dal.
Dégg ma la nga ne la.
Su ko neexee Mass, xam nga nit ku ne da nga am si sa benn ndaanaan booy sukkandiku.
D'accord.
Moom bu sukkandikoo si ndaanaanam Omar Youm nekk seen avocat, su sukkandikoo ci moom li mu wax, Moom muy Omar Youm ne carrément ci code pénal article 1 ba fin bi amul fenn fooy gisee surfacturation comme infraction. Maas bu déggee loolu xelam day dal, te xam ne kaso ngooyee mu bari nangaa du ko dal.
Nee na gisul boppam.
Day xam ne moom day libre. Te xamul ne moom ak maître am ñoom ñëpp a daanandoo ci saako yi. Te beneen mbir la, daa am mbir bu ñu fàtte.
Ban la?
Des fois gars yi dañuy jaawale procédure yi quoi. Dañuy jaawale procédure yi.
Tax nga wax loolu?
Omar Youm.
Waaw.
Ak moom waa ji nu mu tuddati?
Kan la? Mansour Faye.
Mansour Faye.
Oui.
Dafa am lu ñu fàtte.
Luñ fàtte?
Dama leen di delluwaat ci la loi sur la haute cour de justice.
Ayca, ñu delluwaat fa.
Article 33, 34, 35. Omar Youm.
Waaw.
Maître Omar Youm.
Waaw.
Yak Mansour Faye.
Oui.
Culpabilité dañ koy voté.
Article 33.
Waaw, wax leen ko. Culpabilité dañ koy voté.
Ouais.
Yëguñu ko woon parce que bu ne bu bëggee téye ci surfacturation bi rek, day mel ni surfacturation maanaam moom moo ko war a mën a dugal kaso. Léegi moom bu nekkul code pénal rek du dugg. Xamul ne culpabilité dañ koy voté.
Def nga am defoo.
Waaw, dañ koy voté. Haute cour de justice. Beneen mbir.
Mooy ban?
Xam nga fee nee naa la sànq, nee naa la article bi 153 day exiger 5 ans ba 10 ans d'emprisonnement.
Ouais.
Bu dee haute cour de justice dañ koy voté peine bi.
Mën na bañ a di durer 5 ans ba 10 ans. Mais mën na nekk un an, mën na nekk 20 ans.
Waaw, dañ koy voté. Waaw, dañ koy voté.
D'accord.
Ça dépend ci majorité, comme procédure bi ni ma la ko expliqué woon fii keroog. Mais dama doon rappeler rek mbir mi ñu fàtte woon. Dañoo fàtte woon ne culpabilité dañ koy voté foofu ci haute cour de justice. Dañoo fàtte woon ne peine bi dañ koy voté. Moo tax ma ne bu basé woo ci waxi Oumar Youm day daanu. Oumar Youm daan na ba pare, moom day gën a daanu moom Maas. Maas jarul muy tiit, jarul muy jooy, jarul muy wër di wax. Jamono ji xam nga lan moo ko war? Toog jàpp njàmburam, xaar bés bu rafet. Bés bu rafet. Sa dossier dugg na bu yàgg. Ba dem instant bii man leer na ma ne El Malick envoyé na ko bu yàgg procureur général.
El Malick yóbbu na dossier bi.
Man leer na ma ne El Malick envoyé na ko procureur général bu yàgg, respecté na la mu war a def. Ba procureur général en accuse de réception.
Ni jot naa ko.
Maa la wax loolu. Si 24 heures man gëm naa ne procureur général notifié na président haute cour de justice ak président de la commission d'instruction.
D'instruction, oui.
Moo tax ma ne lenn da jamono ji daa war a toog di xaar. Xaar lan? Bés bu rafet. Lan mooy bés bu rafet? Ñu convoqué la, ne la Maas ñëwal.
Kay.
Soo neexee mën nga ànd ak sa avocat, boobaa nga ànd ak maître Youm.
Ah, Mass nee na moom.
Boo ànd ak Omar Youm, boo ànd ak Omar Youm, mu dem Omar Youm ne surfacturation amul fii, amul ci code pénal. Nga xam ne ñàkk xam-xam day gën a dugg, mais aussi client am day gën di dugg. Boo demee instruction, waaw, boobaa ngay comprendre lépp. Nan ngay comprendre lépp? Da ngay jékki-jékki sa bopp mandat de dépôt.
Surfacturation amul de.
Da ngay jékki-jékki gis sa bopp ma balaa ñuy comprendre foofu. Déedéet, amul ay ñëw fi di leeral. Juge bi su ko neexee nga ñëw taj mu yóbbu mandat de dépôt, amul leeral.
Lay leer leer ca kaso ba.
Waaw, amul leeral. Mu continuer enquête bi, day continuer. Moom mooy continuer wéyal enquête bi. Bu gisee ne yow da nga war a am non-lieu, mu defal la non-lieu.
Non-lieu, ouais.
Mais pour l'instant nii Mass amul lu muy expliquer, amul lu muy leeral, amul avocat am buy leeral, amul avocat am buy expliquer, parce que du fi ñuy expliquer nii foofu la ñu war a expliquer. Yow moom toog na muñ na bañ def résolution de mise en accusation, jàll na. Est-ce que xam nga lool? Jàll na. Te man ñun ñëpp xam gi ñu xam El Malick ci Pastef, ci liggéey, ci respecté li mu war a def, la ko article bi wax def na ko bu yàgg.
Kon jébbal na mbir ma.
Man gëm naa ne El Malick transmettre na résolution de mise en accusation bi, transmettre na ko procureur général. Kon fi mu ne daa war a jël kurusam di julli, di ñaan, di ñaan, naan juge d'instruction bi: Yàlla buñ ma gaawoo, Yàlla buñ ma gaawoo, Yàlla na dossier bi réer, Yàlla na résolution bi réer, nangam nangam. Mais woote gi moom day am. Fi mu ne bu génnee di wax daa tiit ba xamatul lu muy wax. Na muñ, na jàpp njàmburam.
Gisul boppam kaso nag, nee na wax dëgg Yàlla bu gisul boppam kaso, mën na wax ne gisul boppam kaso.
Yum. Yum, xanaa déggoo yum? Kaddu yi yum yi da leen di yóbbaale. Kaddu yum yi moo leen di yóbbaale si lan? Surfacturation nekkul ci code pénal, maanaam du infraction daal. Kon donc du infraction pénale.
Yéen a ngi dem, yéen a ngi ñëwaat.
Waaw, surfacturation, buñ déggee li yum wax da nga naan surfacturation du infraction pénale, maanaam kenn du la ci tëj daanaka. Comme du infraction pénale, kon donc lii du mujj fenn. Bu dikkee nag Mass day am confiance parce que day xam ne lii dara du ko ci fekk. Alors que ñoom ñaar ñëpp daan nañ ci saako yi bu yàgg.
Daan nañ ci saako yi bu yàgg. Kon donc na pare.
Na pare.
Na pare waajal boppam. Wax dëgg Yàlla, jamono ji bu fekkee waxtu julli daanu ko respecté, na ko respecté léegi, di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla bu baax. Temps bi muy dem ci point de presse yi, bu gars yi di dem point de presse APR, moom na toog kër ga julli ñaan Yàlla, moom ak ay ñoñam. Te attention, sondage mise en accusation bi mu amee ba léegi, ñeneen da nga leen géeg ñu wax.
Déedéet, kenn waxul.
Ñoom ku nekk muy wut kurus, ku ne muy wut wuti ay ñaan, moom muy wët di wax, da koo tal. Ñeneen ñi taluñu lool, ñeneen ñi ñu ngi tal seen bopp ci bu ñu waree dem instruction.
Mu demee Seeti Pa Kanko Moussa.
Na ko dem, lu mu mën na ko def. Ñeneen ñu ngi waajal seen instruction ak nañ koy waajale, parce que instruction mën nga faa dem ñibbiwaat seen kër, mën ngaa dem am non lieu. Moo tax gars yi si la ñuy liggéey.
Ñaani.
Maa la wax lool. Ñeneen ñu ngi ci ñaan yi di ko lijjanti. Moom élekoon mu dem ci ñaan yi di ko lijjanti, muy wër di topp Oumar Youm di gën di dugg.
Est-ce que wutiwul ñaan ba sëriñ bi ni ko gisuma sa kaso?
Waaw, man.
Mun a dem mu ni ko listixaar naa la, pettaaw naa la, mais gisuma la nga dem ci kaso bi. Loolu aussi mën na nekk.
Mën nañ koo naxee noonu de, lekkaat xaalisam.
Waaw, loolu aussi mën na nekk.
Maanaam da ngay dem institution, ñaan boo ñaan, gars yi ñaan ñi lay àtte ñooy ñaan ñaan bu ko raw.
Am na solo.
Maanaam yow mii ñëw ñu war la àtte, ngay ñaan Yàlla nga ci lii nangam nangam di muslu. Yow balaa ngay jàkkaarloo ki lay àtte, bu musloo yàgg na.
Takk na ba pare toog di la xaar.
Maa la wax loolu.
Aïcha, laataa ñëw avancé di dem ci tra, damay nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi nga xam ne actuellement ñi ngi jàndoog ñun dañu seetaan. Abdoulaye, ñu jaajëfal la bu baax a baax. Abdoul Ndeye Binta Gaye, jaajëfal nañu la. Malick, jaajëfal nañu la. Khady Diop Bass, yéen ñëpp jaajëfal nañu leen bu baax a baax a baax. Ñu jotoogul abonné ci compte Allô Sénégal, nañu dem ñu abonné, ñu like.